Sécurité bi benn rek lañ mën a doon. Kon na nga toog, daañu seet nañuy waxtaanee ñi nga xam ne ñoom la fa Yàlla teg ci yor loolu.
Di gërëm, di ñaanal sëñ bi yàgg lool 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 ci kanam njaboot gi, mu yàgg ci ginnaawam, te xam ne ndigal li moom daf koo topp di yeesal rek, waaye nag ci ay baayam ñoom la tàmbalee woon.
Leen di nuyu tey siyaar sëñ Muntaxa, di ko ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi lool te wër.
Di siyaare sëñ Muntaxa bu baax, di ko ñaanal tamit gudd fan, barki Seydina Mohamed.
Balaa dara xew dañ koy ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi loolu te wér. Moom lu mu jël rek wala lu mu wax rek, Touba jëm kanam.
Man nag dëkku Sëñ Tuubaa bi, képp ku fi nekk di nekk ci lu ñuy di def lu ñuy tere ak di kiiwoo ko rek, lépp lu ñu la teg rek man ànd naa ci. Muy sa bu doon doom jama jur sama kër sax, bu defee ci dëkku Sëñ Tuubaa bi loo xam ne sëñ bi da koy tere, luñ ko teg rek ànd naa ci loolu.
Waaw, sëñ bi moom li mu digal def rek, ndax ñun murid lañ, murid moom jëfe ndigal rek. Sëñ bi nag lu mu seet ba def ko rek, loola mooy la Yàlla bëgg, yonent bi bëgg, sëñ Tuubaa bëgg ko. Dëkk bi dafa doon dëkk boo xam ne bii da dëkk bu tedd boo xam ne dara lu ñaaw waru fi am.
Sëñ Muntaxa da mooy sëñ Touba. Lépp loo xam ne xalaat na ko ba teg ko te lu nit di xam-xam na ko avant muy doon sëñ Touba sax, lépp lu mu xalaat ba wax ko ci dëkk bi, xaw ma ci dara lu jëfe loola.
Léegi nag sëñ bi jox neen ko, ñoo ngi leen di xool, ñoo ngi seet ba xam daañu ko jëfe wala ñoom duñ ko jëfe. Buñ ko jëfee xëy na, bu ko jëfee leen fi jëlee waat ñoo koy def seen bopp.
Jëlee lu day ni Safinatu Amaan di kuréel goo xam ne dafay nekkoon te yàgg fi, doon fi liggéey ba ñu bari rafetlu seenub liggéey, donte ne am na ñu koy ŋàññi sax, waaye bari nañu ko rafetlu.
Da ci loolu rek laa ànd, aw duma ci leneen lu waaye mën a xalaat wala nga wax ko, man xalaatuma ko, ànduma ci. Samay wax gudd bari, loolu laa ci wax.
Comme jël nañ lépp teg seeni loxo, nañ xool li Serigne Touba bëgg ci dëkkam bii, li sëñ bi bëgg ñu taxawal ko ci, jàppale ko ci, ndax buñ ko defut tamit kat mën naa dem ba ëllëg it maanaam ñu déggaat ci loo xam ne ci ñoom lay doon, safaanub la ci sëñ bi bëggoon lay doon.
Ah, loolu de sëñ bi moom balaa dara xew dañ koy ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi loolu te wér. Moom lu mu jël rek wala lu mu wax rek, Touba jëm kanam ak Touba nekk ci jàmm ak Touba amuk dal, ndax Touba sëñ Touba ba mu koy sanc ngir ak dal, ngir ak jàmm ak jàmmoo ak salaam.
Dara loo xam ne lu ñu tere la waru fi am. Kon nag buñ demee jël ko ci ñooñi ko doon liggéey, jox leen ko ñoom takk der yi, jox nañ leen aw sas, jox nañ aw sas. Mooy jëfe ndigal te góorgóorlu te xool lépp loo xam ne sëñ bëgg na ko ñu def ko, lépp loo xam ne sëñ bëgg ko ñu bàyyi ko, te bañ a topp nit ñi daal. Maanaam daal nañ seet li nga xam ne mooy yoon daal ñu di ko def.
Lañ leen séenu ci ñoom ba jox leen ko, nañ def seen kem kattan góorgóorlu ba tax sëñ bi am ci ñoom yaakaar ba jox leen ko, nañ góorgóorlu ba lañ leen sant ñu def ko. Te it ñi nga xam ne ñooy ay taalibe ci dëkk bi, ñu jëfe ndigal bàyyi tere. Ku jëfe wut ndigal bàyyi woo tere nag, lu la ca fekk yaa ko def sa bopp.
Murit nag moom ndigal, te ñun ay murit lañu, taaliba Serigne Touba lañu, sëñ Muntaxa rek lañ yaakaar. Kon nag lu mu santaane dañ koo war a def, waruñu see am dara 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 lu ñuy sirki sàkk, dañ ko war a def bu baax a baax.
Taxawaay bi moom man de li ma gën a naqari dëkk moom football da cee bokk moom. Xale yu góor yi lépp lu sëñ bi tere rek ñu ngi koy def, te gars yi waxuñ ci ñoom dara. Bu même marché bii sàcc yaag agresseur yëpp a ngi ci marché bi te jéemuñ ci dara. Même buñ la jàppee tey boo demee boo ko fi ne ñu daal lay bàyyi nga dem, ma nga jàpp sa saay tey denc bu subaa nga ànd ak moom gisaat ko ci marché bi, te loolu lépp dafa mën a ñàkk. Kenn ku ne boo jàddee yoon dañ laa war a teg ci yoon, même man mi bu ma jàddoon yoon dañ maa war a teg ci yoon, ba ci sama doom yi nga xam ne jur naa sax ku jàdd yoon dañ laa war a teg ci yoon.
Ay ndaw fi ne, ay mag nekk fi, te ndaw yi fi nekk dañ war a ànd ak yar ak i teggin, doona war a am fulla am fayda, xam ne ñoom Touba lañ dëkk. Touba boo fi dëkkee rek sëñ Touba moom mooy tànn ñu fi dëkk. Mais nag ku kanta ko fi nekk tey def naka sulul noonu wala daaga dara, ndax da ngay gis léegi Touba loo xam ni gisoo ko fi woon bu njëkk ba, am na loo xam amu fi woon. Xale yi Touba amuñu woon yéene fiti, te lépp dañ ko fiy gis léegi. Te loolu lépp li ko waral mooy manque d'éducation bi. Gone yi ñi ngi jàngi ci daara ji, ñi ngi góorgóorlu, xam nga, mais mag léegi yar bi moo des. Ndax léegi boo xëyee sa yaay day xëy di liggéey, sa baay xëy di liggéey, amul kenn koo xam ni mën na laa yar ci kër gi. Xam nga bu ko defee ci mbedd mi di nga mën a génn def naka sulul noonu.
Ñoom waa police, comme li ma la wax rek, lépp loo xam ne buur da koy tere, am na loo xam ne buur da koy tere ca Ndakaar, loolu moom waxaale wuñ ko, loolu moom fekkoon na leen ci. Mais li nga xam ne mooy tere yi nga xam ne moom la sëñ bi bañ ci dëkkam bii, nga xam ne jaamu Yàlla ak liggéey ak jàng dong la ko sance woon, nañ xool li sëñ bi bëgg ci dëkk bi rek ñu taxawal ko ci.
Waaw, ndax xam nga dëkk bi sëñ Touba moo ko moom, tey sëñ Muntaxa moo fi Serigne Touba, kon nag ay bëgg-bëggam rek ci lañ war a dox. Man nag li may xalaat ci police ak gendarmerie mooy li sëñ Muntaxa santaane ñu def ko.
Ndax en tant que taalibe boo xamante ne ni da nga nekkoon dongo tarbiya, Serigne Saliou yar la, Ci lu rafet rek ngay dox, te ndigal li nga xam ne ni sëñ bi da koy jox ci dëkk bi, suñu sañoon kenn du ko ci sonal, kenn du ko ci defal lenn loo xamante ni bokkut ak lam bëgg. Moo tax Safiatul Amaan ñoo fi nekkoon, affaire bi demoon ba metti lool ci seen côté, te teewul nit ñi ñu ngi ci dëkk bi di def ay ñaawteef. Kon buñ demee ba nit ñi tëleen daanaka, xam nga fii Touba la, suñ demee ba nga xamante ni ku daw rek fii la jëm si, ba ñëpp di def lu ñaaw, ba sëñ bi yëgal ko boppam, ba tax mu jël lépp jox ko police, ñun loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun rek lay dimbale ñun taalibe yi, ndax bëgg na dëkk bi set wecc, ñu raxas lépp lu fi nekk ci lu bon.
Sëñ bi nag daam nu mu bindee dëkk bi ak ku dëkk ci dëkk bi noo war a mel ak noo war a doxee. Touba ville spéciale la, ndax borom da ko dafa liggéeyal sunu borom ba sunu borom fayee ko dëkk bi. Ku fi nekk war nga am yar, war nga am teggin, war ngaa yiw, war boo génnee war nga xam ne kii Touba la dëkk wala doomu Touba la. Tey sécurité yi bi mooy force de l'ordre yi, sëñ bi daan ni jox na lépp, delloo na ko seen i loxo. Loolu am solo la, ndax civil moom du yar mukk moromu civil am.
Même du police dong, du gendarmerie dong, ñun ñi suñ jëmmi bopp ñoo war a doon suñ police bopp, ñoo war a doon suñ gendarmerie bopp, ndax Touba gi sëñ Touba moo ko moom. Dañoo war a am fulla ci li sëñ Muntaxa bëgg, ñu am ci suñu fulla ak suñu farata, bàyyi xeesal, bàyyi meesal, bàyyi col gu bon gi, wéy ci ndigal, ndax ñun taalibe sëñ Touba dong lañ, te moom la ñuy doon na bi ilaa yow mi diini. Man de xawma kenn, waaye man de li sëñ Muntaxa bëgg maa ngi ci, te ñaan Yàlla sax ci, te ñaan Yàlla samay njaboot ñëpp sax ci.
Xam nga nit def katu ñaaw teef bu gisee takk der te fekk mu naroon na def lu ñaaw, mën na koo bàyyi, te bu ko bàyyee ëllëg mën na koo defaat. Mais comme takk der ñu mel ni ku ziwlu rek nekk ci biir dëkk bi, xam nga boo ziwloo ci ngay gën a mën a jàppe def katu ñaawteef, bañ a bàyyi fenn nag, mbedd yi ak ruq yi, koñ yeeg fépp, guddeeg bëccëg, suba ngoon, marché bi, buntu marché bi, fépp fépp foo xam te ni def katu ñaawteef mu nga fa rek, ñu tasaare leen ci dëkk bi, guddeeg bëccëg ñu nekk ci biir dëkk bi te bañ a sol tëni.
Police ñoom jàngale leen loo xam ni ku ñu gis mën na laa encadré, wax ak yow ci yar ak i teggin. Te yow bu fekkee jàngoo loolu, bëgg a ñëw yar sa morom civil, mën naa indi coow wala mën naa indi dara. Te police moom bu taxawee ak ni muy taxawee ak ni muy waxee ak yow lépp da nga koy jàngal, ak tenue bi di nga ko respecté. Mais boo ñëwee tey doo policier doo dara, boo ñëwee te xamoo nooy waxee nit ki, mën naa mer wala nga mer histoire am, xam nga. Mais police bi moom nan ko jàngal nañ ko loo xam ni moom bu ñëwee xam na nu muy waxee ak yow ci yar ak teggin, xam na noo xam ni bu mën na laa écarté nga pour nga dem feneen, xam nga, te coow du jóg. Sëñ moom lu mu lépp lu mu génn rek pour réew mi am jàmm ak dëkk bi am jàmm am salaam.
Nekk loo xamante ni comme genre Safiatul Amaan ni mu doon def rek, di dugg si biir dëkk bi, di def ndànk, di waxtaan ak nit ñi, wala di partager ak doomu aadama yi, bañ a sol tëni. Suñ ko defee daal te saxal ko it nag, waaw, njort naa ne ni képp ku nekk ci dëkk bi tey def lu ñaaw rek, dinañ la teg loxo daal.
Waaw, police ak gendarmerie moom sëñ bi da leen a gën a sas rek. Sas bi mel ne sas mooy ñu gën a góorgóor rek, xam ne ñoom ñaari sas moo leen dal. Fa sas bi leen dal mooy ñoom ay policier leen war a def seen li ñu war a liggéey, ñu war ko liggéey, seen mission ñu accomplir ko. Leneen teguwaat seen kaw, dana war a ñëwaat Touba, te Touba boo fi ñëwee daa am beneen sas buy teguwaat sa kaw. Policier bu Touba ak bu Dakar waruñoo yem, xam nga waruñoo yem. Kii policier simple la, mais kii day doon policier bare nekk dëkkub Serigne Touba, ndax dëkkub Serigne Touba daa am noo fi nekkee, ndax ku ne mi ngi fi, te Serigne Touba ku ne la am. Xam nga yow ni nga war a amee kii bi nu war a civil bi nu war a amee yar ak teggin, police bi noonu war a amee yar ak teggin. Xam ne moom mission ci la ne, ci mission Serigne Touba la ne, ci mission boo xam ne ci la ne, ci la war a mën a defaroo wala ci la mën a yàqoo, ndax dëkk bi kenn ku ne mi ngi fi. Comme ñoom nañu gën a góorgóorlu defaraat seen toogaay, xam ne sëñ bi kat am na lu mu teg responsabilité ak seen loxo.
Duñ ci mën a jéem ci sunu yitte bopp di ci fajal seen bopp suñu bopp dara. Loolu moom laa dogale, ndax moom lu ci noo ngi ci woon, ñu ngi ko doon xalaat, waaye loolu moom maa ko dogale neen baat de su ko bokk. Waaw, ko sécurité bi benn rek lay mën a doon,